Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen fii ci Jamilatu TV. Lu nu tax a jóg, gannaaw ba nu ñaanee Yàlla Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ñaan suñu borom Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér. Noo ngi sant Yàlla, mbokki taalibe yi, di àndandoo ak yéen ci ndigal lu yees li nga xamante ne ni ak Cheikh Mouhamadul Mountakha jox na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mu jëm ci lan? Muy yeesal xurum bi nga xamante ne nii mooy barabu Touba. Touba, sëriñ bi dafa wax ne li kulli min jumlatil axyaari martabatin lakkanima lakkanima ahmadul muxtaarul muxtaar. Fii ci Jamilatu TV, incha allahu rabbi, nu àndandoo ak yéen defal leen reportage, ngeen gis liggéey bu sell bu tedd bi nga xamante ne ni njabootu kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy def jëm ci ndigalu Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu taala anhu ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Jërëjëf mbokk yi, kon nu ànd ak yéen fii ci Jamilatu TV ba tey, ni ma leen ko waxee, ci ndigal li nga xamante ni ak Cheikh Mouhamadul Mountakha jox na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady Fall, muy yeesal forum bi nga xamante ni mooy Touba. Lan mooy ndigal li?
Ah, jërëjëf. Ndigal li moom ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Khadim Rasoul, mu wàcc Serigne Amdi Khady Fall, wàcc ci Baye Fall yi. Ñu ne ci nag, ne ci rek dem ba léegi. Waaye Baye Fall moom amul lu ndigal, te ndigal it caabi la, su ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Coowul marché Ocass moom, ku ne xam na ne yàgg na. Jamono Sëñ Abdou Lahad bi marché bi bëree coow, Sëñ Abdou Lahad moo ne coowul mbott ya ca dégg ya warta tee gaynde naa ne. Marché Ocass coow yàgg na fi, waaye divertissement bi dañ koo def, defati ko, defati ko ay at yu bari. Te jàpp naa ne dëkk bi, ñun murid yi fi ne ñoo ko war a defar, kenn du wàcc diñu ko defaral. Ndax ndigal li bi mu wàccee ci Sëriñ Amdi Khady, jaar ci Baye Fall yi, boobu ba léegi gis nga ko nii. Li wër jumaa ji, dañoo waxoon bu fi parkil am, parce que jumaa ji dañ koy yeesalaat te wërta xat. Te boo dee xool loolu sax jaadu na, ndax place fii yëpp ay place la woon, léegi la ko gars yi dindi. Waaye bi ñu koy dindi, am na ay image yoo xamante ni ak ay yu jaaduwul yoo xamante ni rus nañ koo sax wane ci portable. Te diggante boobu ak jumaa ji daanaka 0 kilomètre la, ndax fii ma taxawoon fi la table yi newoon. Table yooyu yàpp naa ne man màggal gi, comme que Touba dafa nekk dëkkul événement, màggal Sëñ Abdou Lahad mu ngi jub si, màggal Sëñ Mbàkke Madina, tey màggal yooyu yëpp tey ci jumaa ji lañ koy defee. Place yi bu fi nee embouteillage am fi, day nekk loo xamante ni lu jaaduwul lay la. Ndigal li nag am na ñoo xam ne ànd nañ ko ak ñun. Am na place yoo xam bu ñu koy dajji, seeni borom dañuy kontaan, dañ ciy bëgg. Gis naa koo xam ne sax barki dem bi ñuy dajji place am, Yàlla xam na ne ay sachet ndox yi sedd guy la indi, yëkkati ay boisson, teral ñu, jox ñu. Waaye am na ci ñoo xamante ne nag dañuy xët-xërloo ak ñun, te ñun daanaka lépp ci maslaa lañ ko def, ak dal ak yar ak teggin, te xam ne ndigal la. Marché Ocass nag, jàpp naa ne man tey ni ñu ko def nii tey jii, képp koo xamante ni bëgg nga lu baax te nekk ci dëkk bi, sa xol dana ci seddu guy, ndax lakk yi fi am yëpp cantine la. Te Serigne Saliou Mbacke daan na wax jaarukaay du jaayukaay, te marché bi yaatu na. Ñëpp nag barkeb Serigne Fallou képp lañ fi dab. Waaye nag képp koo xamante ni gëm nga ndigal li te muy dëgg ci yow, nga nangu ko, Serigne Touba xam na ne mën na laa fàggul feneen foo xamante ni mën naa gën. Parce que ndigal li ma wax sànq rek, ndigal moom caabi la, su ëppee boo dugalee, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Te marché bi yaakaar naa tey jii Serigne Fallou Juma la rahmatullahi alayhi daan na wax naan ndëng te joo fi gis Touba rek, ki koy wax ki ak ki koy def ab murit lay mbubboo. Te jàpp naa ne loolu du yoon, ndax Touba tey bu jagee ñun la jagal. Touba tey bu melee neneen tey ji isin ñun ñi fi nekk ci ñun la ñoo koy jariñoo. Ndigal li nag moom muy nii, marché Ocass fa lañ jógee léegi, yaakaar naa ay tonnes yi rek moo ci des. Waaye nag danoo ñaanagul nag, moo tax Baye Fall yi amuñu droit dem fenn te ñaanuñu.
Waaye mu mel ne ndigal li.
Waaw.
Ni ko bi ko sëriñ bi joxee.
Waaw.
Da caa teg benn baat. Dafa wax ne ci gàttal li sëriñ bi bëgg.
Waaw.
Moom la ñuy def.
Waaw, moom mu Baye Fall moom loolu rek lu sëriñ bi bëgg rek.
Waaw.
Mu bëgg sëriñ bi képp la ñuy dàkk. Te ndigal moom mbañum kër Cheikh Ibra, li ko sëñ Moustapha di Mbar di waxee, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Mbañum Cheikh Ibra moom leen dong la. Ndigal lu jógee kër sëñ Touba te jëfeewuñ ko. Ñun loolu képp mooy sunu mbañ. Lu dul loolu moom néewul sunu mbañ. Te ndigal maanaam boo ci nee, Yàlla sunu borom da lay dimbali dimbali goo xam da lay mel du lay aar. Tey jii liggéey bi, mbooloo mi ni mu baree, martu yeeg peel yeeg yëpp di jug te kenn gaañuwut. Loolu jàpp naa ne sëñ bi nga xamante ni moo la jox ndigal li, moo lay aar, moo lay couverture ba yooyu yëpp du la dal tey. Te liggéey la boo xamante ni maa ngi ñaan ci barki sëñ Touba, muridi nañ ma déglu li laay war a suuli. Marché bi sonn nañ de, bi yee juróom benn yoon xaw ma juróom ñaar yoon yoo xam ñu ngi koy débertissé. Jamonoy sëñ Saliou ba léegi, jamonoy sëñ Sidi Mokhtar.
Ba ci jamonoy sëñ Abdou Lahad, ba ci jamonoy sëñ Muntaxa mi, Yàlla na fi yàgg te marché bi mënut a soppeeku. Marché bi waay, mais marché bi lakk yi fi am yëpp te oto mënut a dugg, cantine yi dong la. Ndax tey jii tëli bi bu libre, cantine trottoir libre, oto yi dinañ mën a jàll, trottoir ñi dinañ ci mën a jaar. Marché bi instant yi place yi nga xamante ni ay commerçant lañ, ñoom tamit suñu mbokk commerçant yi, ñoom it nañ dimbali marché ambulant maan yi, nañ leen dimbali. Marché bi ñoom ñoo ko bokk de. Marché bi sëñ bi xatul de. Soo taxawee ci poste bi jëm marché douane, loolu noonu 20 mètres la. Boo taxawee ci digg tali bi da ngay am nii 10 mètres, am nii 10 mètres. Boo taxawee fii nii nii jëm ba maquette ba, 20 mètres la encore. Boo taxawee ci digg tali bi da ngay am nii 10, am nii 10. Li ko xataloon mooy leen rek la, cantine yi. Cantine yi képp ko xataloon te jug na fi. Te nag bii nag Yàlla nekk sunu dernier dépertissement.
Yàlla nekk suñu dernier dépertissement. Mu mel ne yaa ngi bëgg a wax ne kon ndax doo lancer message ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew, te gis ne bitim réew jekk na, rafet na, sell na, te sell ba ak jekk ga ak rafet ga ca yooyu dëkk Tuubaa gi ko gën a yelloo.
Waaw, dëgg la. Xam nga bitim réew ña fa ne ay murit lañ, te yaakaar naa sax jamantuñ sax ci ay murit, ay saadix lañ bëgg a doon. Te nag bitim réew ñoom wax dëgg Yàlla ñu ngi dugal seen loxo ci dëkk bi, parce que Touba ca kanam tey ku ko xool, ambulance yeeg ak seen loxo, jumtukaayu ndox yeeg, yooyu yëpp bitim réew dugal nañ seen loxo. Mais li ñuy ma ñaan te di ko ñaan rek mooy maanaam Yàlla na doon suñu dernier dépertissement. Te maanaam ñi nekk ci marché bi nga xam ne ay boroomi doole leen, yor seeni place, macha Allah, Yàlla dimbali leen, nañ gestu marché ambulant yi. Borom bitik magasin boo gis si bitik mbagg la njëkkee kat. Marché ambulant maan yi wallahi azim jàmbaar la. Saay bu sëriñ bi joxee ndigal, ñoom ñooy teg seeni place, teg seeni cantine ne le ñëw ànd kook ñoom. Ñi nga xam ne ay borom barke leen te Yàlla dimbali leen, ñu yor ay place yu baax, bu sëñ bi joxee ndigal dañuy tëj seen place dem tëdd seen kër. Su marché bi setee ñu doog a ñëw. Te jàpp naa ne man marché ambulant yi man néew doole gi néew doole tey jii moo waral lii lépp. Te maa ngi ñaan monsieur le maire Abdou Lahad Ka, gisoon naa mu lancé benn projet bu yaatu ci biir marché Ocass bi, parce que am na espace bu mu wax ne dañ koy jël, dindi la fa nekk lépp, def ko immeuble. Bu ñu ko defee noonu tey xëy na ñi newoon ci table yi ak newoon ci territoire bi, bu ñu duggee ci immeuble boobu noonu, marché bi dana gën a yaatu, dana gën a féex. Te loolu rek mooy njariñu sëñ bi, mooy sunu njariñ, te sëñ bi loolu la bëgg te ñu ngi ci.
Sëriñ bi loolu bëgg te ñoo ngi ci. Mu mel ne kon yaa ngi bàyyi ko ci ban kër?
Waaw, man maay bàyyi ko ci waa kër sëñ Modou Moustapha Fall Falilou, ñaari Baye Fall. Yaakaar naa tey sëriñ bu joxee ndigal, sëñ Fallou Fall day ñëw ak sëñ Moustapha Mbar, ànd ak rakkam yu baax yëpp. Te fu ñu jox ndigal fa la ñuy baas, toog fa, dëkk fa ba keroog sëriñ bi ñaan, ñu doog a jëlaat bagage yi dem.
Ba doog ñu doog a jëlaat bagage yi dem. Ñu ngi ànd ak mbokk taalibe bi mu wax ne même ni mu waxee kenn ku ne dégg na ko, li sëriñ bi bëgg bakkanu Baay Faal du ko fekkee, waaye li sëriñ bi bëgg bakkanu benn murit waru koo fekkee, ndax laa taf'alu shay'an bi ghayri izni. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen incha Allah ci yeneen mbokki taalibe, ñu doxantu tuuti ci déguerpissement bi nga xamante mi nga am ci diggante jumaa ji jëm wër marché Ocass. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf ku baax, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di ñaan yëf yi yokk bu baax a baax.
Jërëjëf.
Barkeb Serigne Touba. Yàlla na doon ay télévision yi yaatoo yaatu ci biir réew mi, ndax gis nañ murid yi. Waaye lii lépp ñaanu Sëñ Abdou Lahad rek la. Tey télé yi bari na lool. Waaye Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa bi mu naan télé bi ak rajo bi nañ ko yemale ca rajo ba ca Gàmbi. Yaakaar naa tey ñaanam dal nañu. Touba li fi ne ci télévision lépp ñaanu Sëñ Abdou Lahad rek la. Te yaakaar naa lépp nag moom nag. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ba tey mbokk yi, ñu ngi fii ci déguerpissement bi nga xamante ne ndigal Cheikh Mouhamadul Mountakha la jëm ci xalifa Baye Fall muy Cheikh Amdi Khady Fall. Nu feggoo fii ak Serigne Cheikhouna Diop mu bokkoon ci ñi am ci place ci barab bi, départ fii ci jumaa ja jëm marché Ocass, jaar ci ginnaaw kër Cheikh Abdou Lahad ak kër Cheikh Mamadou Fadal. Cheikhouna, ban gis-gis nga am ci ndigalul Serigne bi mu jox xalifa Baye Fall?
Waaw, ñun yoo di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di tënk kàddu gi rek, nga xam ne ndigal lépp lépp ndigal la rek, ndigal la, maanaam ñoo xam ne maanaam ndigal la. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi yor ay place, dëgg la, yëkkati gi métti na loolu ci ñun nag, waaye nañ comprendre ne maanaam lépp ndigal la. Dañoo xam ne Baay Faal yi moom ndigal rek la ñuy jëfe, te seen jëriñ muy si Amdi Khady Fall tamit moom ndigal lay jëfe, seen Muntaxa tamit ndigal lay jëfe. Ñoo xam ne lépp ci ndigal la rek, ñu bañ kaa gisee neen. Fii nag maanaam ñi bari nañu, ñi ñëpp taxaw bi fi lañ daan xëy, daan seen doole di joxe dépense benn ci man, ñoo xam ne maanaam bu ñu xëyee fi la ñuy suturlu, wut lu ñu jox seen njaboot, ñi seen i waajur, ñi bari na gone yoo xam ne fi la ñuy ñëw daan seen doole di jox seen i waajur. Donte maanaam dana métti loolu nag, waaye ñu comprendre ne maanaam ndigal la, dëkk sëriñ bi la, sëriñ bi moom ndigal rek lay jëfee.
Loolu daal laa gis moom wax dëgg Yàlla.
Mu mel ne Cheikhouna, dëgg la, miin ci barab am na solo, yàgg fa itam am na solo, waaye dafa mel ni Touba bëri na barab yoo xamante ni mës na faa yaxantoo.
Maanaam?
Barab yoo xam ne mënees na faa liggéeyee.
Mës na faa liggéeyee.
Waaw.
Waaw, loolu moom am na, waaye nag dañ maam marché moom dëgg la, nit ñaa ngi naan barke bi, barke bi maanaam moom la gën a gaay. Ñun moom fi lañ nekk, bu maanaam mën naa ne bokkuñ ci marché Ocass, ci jumaa ji lañ nekk. Te maanaam dañ naan am njaay moom da nga koy jaay fa mu méngul. Maanaam jumaa ji moom xamee nañ fi kurus, siyaara ak wanax waa xeet yu mel noonu. Maanaam ñun moom fi la jumaa ji lañ ko xamee, waaw.
Yaatal mbedd yi, ban gis-gis nga ci am ba tey?
Mooy ndigal rek.
Mooy li gën.
Ndigal la.
Ndigal li.
Waaw, ndigal la, donte métti na nag moom, ndax maanaam am na ci ñoom, maanaam buñ xëyoon, buñ toogee ñaari fan ñu xëyut, maanaam mën naa ne dépense mën na leen jafe, wala maanaam duñu am fuñ ko joxe.
Léegi nag kon diis gi mu diis ci yéen nii, ban taxawaay ngeen bëgg am? Da ngeen di ñaani sëriñ bi wala da ngeen di?
Waaw, ñun bu dee fii si mbir Sëñ Abdou Lahad moom am na ku ma jox ab yóbbantelam léegi, nee na bu ñu ngi ñaan kilifa yi buñ ñu mënoon a may ñu def ko mbaar yoo xam ne 2 mètres lay tolloo, mu tolloo, maanaam amul génn, amul dara. Ñu ngi koy ñaan, tàll suñu loxo di ñaan loolu. Loo yóbbante jàmbur la, man loolu du sama wax, waxi jàmbur la, ñu ma koy yóbbante te yóbbante àq la. Waaye loolu tamit xalaat bu rafet la, mënoon am tamit, maanaam lu baax la. Waaye daal ñoo xam ne maa ngi wax sama mbokk jaaykat yëpp, muy ambulant maa ni borom cantine yi, ñoo xam ne li mu métti métti na nga xam ne ndigal la rek, waaw.
Kon jërëjëf, ñu sant bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum.
Télévision Jamilatu TV.
Waaw, kon ñi Yàlla jëm kanam. Télé bi Yàlla jëm kanam.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf. Maa ngi méngoog, maa ngi feggoog fi mu toll nii ci barab bi fi ñu nekk, ci ndigal li nga xamante ni ak Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Khady, ngir déguerpissement wu cantine yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw tali bi ak ci yoon wi, jógee ci jumaa ji jëm ca marché Ocass ak li wër marché Ocass yëpp, te yéeg ci kaw tali bi. Fekk nañ fi sama loxo càmmoñ sëriñ Cheikh Diop, jaaykatu picc la, waaye maa ngi feggoog sama loxo ndeyjoor itam Baye Fall Gueye, nga xam ne ñoo yor ndigal li. Kon ki yor ndigal li ak ki ñuy jëfee ndigal li ci moom laa bëgg mbokk yi déglu nu ndigal li def ci ki ñuy def, ki ko jëf ci moom ak ki nga xamante ni moom la yónni ci moom. Damay tàmbalee nag ci ki nga xamante ne nii ndigal li mu ngi dal ci kawam, ma xool nu mu ko yanoo, nu mu ko teeñoo, nu mu toll ci moom, diis na wala diisul. Kon sëñ Diop.
Ñun daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant sëñ Muntaxa, di sant kilifa diine yëpp nag, te di leen sant yéen ñëpp nag. Yàlla ak sëñ Tuubaa defal nu jàmm ñun ñëpp. Picc yi nag nun man maa koy jaay, man Cheikh Diop. Maa ngi ci ndigal nag, maa ngi ci diggante jumaa ji ak kër sëñ Fallou, diggante kër sëñ Alaaji Baara. Cheikh Diop laa tudd, Waalo Waalo. Maa ngi jaay picc yi. Sëñ Fallou nag ko daan de fu ma mën a ne nag dañ ma fay fekk. Moo tax ñun ma yow del toog fii ñu di la fekk, kilifa yi di la fekk, Mbàkke Mbàkke yi ak buso buso yi fekk ak ñi ko soxla ñëpp di la fekk. Ma leen kon nag baax na, man maa ngi toog jàpp si Yàlla. Waaw, yal nañu Yàlla Sëñ Tuubaa defal jàmm, defal ko bépp jullit nag.
Ana ku la joxoon ndigal li? Ana ku la joxoon ndigal li?
Ki ñu joxoon ndigal daal, ñu fi jaaroon daal ñoo ne ma toogal nii te nga lafu rek. Waaw, toogal nii nga lafu yow, bul ne si kaw yoon waaye laful. Comme dañ lay soxla foo mën nañu fekk la fa yow. Toogal te nga lafu te ñaan si Yàlla ak Sëñ Tuubaa, Yàlla defal nu jàmm ñun ñëpp. Waaw, jërëjëf, sant nañ baax nag.
Ndigal li diis na wala woyof na?
Woyof na si baax a baax, luñ koy luñ ñu fuñ ñu luñ ñu teg nangu nañ ko. Waaw, ñu ngi sant sëñ bi bu baax a baax a baax. Fu ñu teg rek nangu nañ ko, ndax lépp ndigal la. Ñun ay taalibe dong lañ. Danoo daaw suñu dëkku maam la ñëw fii. Waaw, ban fi ñëwee ba tey kontaan nañ, suñu xol seet na guy nag. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Diop. Ñu feggoog tey ji Serigne Baye Fall. Sëriñ bi dafa waxoon ne bu muy sanc dëkk bi, daw ci li ne ci nit ñi ak li ne ci loxoy nit ñi, fu mu jaamoo Yàlla ak fu mu jàngale ak Alxuraan karim. Suñu borom defal ko tawfeex, mu tëdd ci barab bu tedd bi ci Maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina nekk ci wetam ak góor Yàlla yi mu àndaloon lépp. Tey barab bi mel ni dafa dem ba lu xat tàncali ko ci kenn xamul lu mu doon. Sëriñ bi joxe ndigal mu jaar ci Maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina. Waaye nu mel ne dégg nañ ne ndigal li mel na ne lu woyof ci yéen.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, mbokki Sénégal gépp ñu ngi leen di nuyu ak ñiy teewlu defe naa.
Jamilatu TV.
Jam Jamilatu TV.
Jamilatu TV. Waaw.
Macha Allah. Ah, li fii de moom daanaka li sunu jëwriñ jooju wax léegi, ñoom ñi mu wàcc seen kaw. Ñoom dafa mel ni bari na ñu ko yombalal. Ndax nag boo ko xoolee mooy ñoom rek la ñuy defaral nag.
Waaw.
Ndax ñun xam nga ni bu ñu sañoon ñu ngi ci leen weneen waar.
Waaw.
Waaye nag dëkk bu toll ni Touba, xam ni Afrique gépp dañoo màbbu jëm si fi, day laaj organisation. Waaye xam nga bu fekkente ne murit gi ni mu toll te fii mbi, xam nga lii boo ko gisee xam ne rafet na lii.
Koo gis xam ni set set na, rafet na.
Waaw.
Loolu nag yaakaar naa ni ku dul ab murit sax te di jullit war na laa neex. Ñun nag buñ sañoon sax, balaa sëñ bi joxe ndigal, ñun ñooy am maanaam déggug sëñ Tuubaa ba mën a organiser suñu bopp, yar suñu bopp ba li nga xam ni yaa ko moom, fu mu yem nga yem. Léegi nag mu njëf bi moom, ndigal li moom mu ngi noonu, gannaaw ñoom Yàlla dogal na nangu nañ ko, ñun amuñu lu dul sant. Ndax bu ñoom daal jàpp naa ni ñoom bu ñu leen joxoon ndigal li ni mu jëm si ci ñun, daañ ko jëfe de. Bu fekkee dëggal li ñuy wax ñoo ngi ci ñoom, bu ñu leen joxoon ndigal li ñoom mu jëm si ci ñun, ñoom daañ ko jëfe. Kon nag ñun bu ñu joxee ndigal li mu jëm ci ñoom, danañ ko jëfe. Ndax dëkk bi tamit nit ñi foo ñu fàttaliku ni nekkut dëkku administration à 100 %. Pouvoir religieux day am foo xamante ni boo ko fa lambee da nga ko fay daj, parce que état am na loo xam ne moom bu ko bëggee wàcc di ko def day metti. Waaye nag ñi nga xamante ci njaboot gi lañ juddoo, xamante nañ, xam nañ fi ñu war a tàmbalee ak fi ñu war a yem. Bu sëñ bi joxee ndigal rek, yaakaar naa dinañ ko jëfee te problème du am. Te buñ ci noppee, ku fi jaar da nga gis ni mais ci ñoom danañ xam ne lii ñu leen doon defal, dafa mel na ni ñoom lañ koy defal, ndax ñoom ñoo fi dëkk. Dëgg Yàlla.
Mu mel ne kon ñoom ñoo fi dëkk, ñoom lañ koy defal. Sëriñ Xaadim, ñu ànd ak sëriñ Baye Fall. Sëriñ Baye Fall, dama dégg ci sëñ Moustapha Mbar mu baax mi muy wax ne message la bu ma bëgg mu jàll ci waxkat yi topp ci ginnaaw jëf ji. Dafa wax ne bu leen fekkati rek kuy wax dëgg ngeen di ko déglu, waaye da leen fekk kuy jëf dëgg ngeen di ko déglu.
Waaw, wax jooju de mu ñu bari dégg nañ ko. Waaw, lu am solo la nag, ndax ñoom loolu leen war di wax ak jamono bu nekk ñi ñi jamonoon teel te ñuy déglu seen kàddu, ñuy wax ak ñoom. Jombut buñ dee 100 dana am 10 yu ci topp xam li ñuy wax. Waaye fi mu ne même bu dee wax ji day defar sax baax na, wax ji bu dee wax ju defar la baax na, bu dee kuy wax dëgg tamit xaj na bu yàggee dana jëf dëgg, ndax as gor bu waxee rek raw nay buum. Waaw, wax ba yeew boppam mbaa mu wax ba yeewi.
Mu wax ba yeew boppam mbaa mu wax ba yeewi. Kon mbokk yi, ñu ànd ak Serigne Khadim Gueye fii ci Jamilatu TV, incha Allah wéyale reportage bi dugg marché Ocass, incha Allahu rabbi.
Jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu liggéey bu baax comme ni ko sëñ bi defee. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi moom amaana dëgg la, day defar mais yàqut. Te ndigal moom bu ñëwee nu mu mën a doon, boo ko dékkoo rek sëriñ bi dal defal li nga bëgg. Mais bis boo ko gàntoo ana jekk maam di ci wax xol xol bu naqari, doo ci mos a jëlee ndam, naqari nga ci jëlee. Wax dëgg Yàlla, comme que ndigal la, ndogal la ñëwoon suñ kaw, nañ ko nangu ànd kaak ndimbalu sëriñ bi rek. Di ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, sama Yàlla yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, ak Sëriñ Saliou. Di ñaanal mbokk taalibe bi, kenn ku ne maam fa nga nekkoon boo fa jógee, Yàlla na Yàlla jox fu ko gën, parce que xëy na magasin moom mënul ñàkk ci nit ki, wax dëgg Yàlla, mais ñoo ko loo xam ne da ngay tëb am ko, il faut nga jaar si mbedd bala magasin yi mag ñëpp ku loo fam jaar nga fàtte sa bopp. Ñëpp a jaar si mbedd, ñëpp a jaar si trottoir, dund nañ lu nekk. Kon lii bu ñëwee rek nañ ko dégg, xam ne ndogal Yàlla la. Di ñaan Yàlla nag li ci kanam mu gën li xam ne si moom la jot a weesu, wax dëgg Yàlla, parce que nit ki fa nga nekk ren ba déwén, chaque fois nga ne fa, chaque jour nga ci gis sa bopp, kenn musu laa yàqal, kenn musu laa defar dara. Te ndigal ñëw jox la avertissement, bu jotee bu jël sa bagage, bu la yàqal yaa ko def sa bopp, mais kenn tegulu ko. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla métti na loolu te neexu ci xol tamit, mais dañ koy sante sëriñ bi te xam ne ndigal la te dékku nañ ko tamit. Te nañ ñaan Yàlla defal sëriñ bi, defal ñu li nga xamante ni si moo gën ci ñun rek, barke Sëriñ Saliou.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci liggéey bi, àndandoo mbokki taalibe yi ci liggéey bi muy ëhlu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Suñu jug takk seen laxasaay si ndigalul Cheikh Amdi Khady Fall, Yàlla na fi yàgg loolu tamit, maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu jógee ndigal li jóge fan? Mu jógee ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, Serigne Touba Khadimu Rasul. Lu ndigal li def ci yéen bu ngeen ko jotee, bu ngeen ci nekkee, doxin wi itam nga xamante fekk si ngeen mbokki taalibe yi, yombalal nañ leen ko, yombalul leen ko, dëgg-dëgg bi ngeen ciy jot neex na wala neexul?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ko ñaanal it Sëriñ Amdi Xadi Faal, taalibeem bu mag bi, di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ak mboolem muy rakkam, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di ñaanal bu baax ni suñu bunt ci kër njabootu kër Cheikh Ibrahima Fall di Sëriñ Cheikh Fall Mbawar, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Waaw, ndigal li moom, ginnaaw li olof yi dañuy wax ni baari ñi la de bu goree ku ne ko ab yéen a ngi ni dalaa war a sant. Taalibe Sëñ Tuubaa moom amul lu gën a màgg liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon ki lay liggéeyloo amoo fayam. Ndigal li nag moom daa sedd guy, neex lool it ci bàyyi fa njabootu maam Cheikh Fall gépp, ndax ku ne xam na ni ndigal Moo leen bàyyi ci kër Sëñ Touba, ndax ñaq moo ñu sunu ñaq moo ñu booleeg Sëñ Touba. Ndigal li it bi mu jógee it, bi mu ñëwee ci mbokki taalibe yi nga xam ne fa mu doon fekk ci marché Ocass gi it, ñi ci am tawféex dëgg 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 dëgg, ndigal li neex na ci ñoom lool. Ba li jiitu ndigal li egsi it di jàpp le 31 mars gi ñu leen joxeen dale, ñu baree bare bare jëlan seen i bagage. Nga xam ne daal boobaak léegi it daanaka amul benn coow boo xam ne da nga ko fiy dégg ci taalibe boo xam ne da ngaa nekk ci dëkk bi di ding dingal ndigal léegi, wala nga ni sëñ bi lii wala nangam nangam. Loolu daal gisuñu ko fenn, wax dëgg Yàlla. Fépp fu ñu jaar sedd na wicc, leer na naññ. Mu mel ni li Baye Fall yi defee dañ cee fekk yi daanaka mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi, ndax ñoom it li Baye Fall yi mooy ñoom rek, danoo bokk benn buntu, muy buntu Sëñ Touba. Baatu ndigal li tënk Baye Fall yi tënk leen. Ba bi ñu ñëwee démb ak tey, ku ne xam ne ne lii am ci dëkk bi it daanaka dëkk bu Sëñ Touba bi nga xam ne daanaka fi la nekk, daanaka ci la mën a xew, jàmm dong di ci xew. Waaye ku ne xam na ni maanaam ni Baye Fall yi liggéey dëkk bi ba mu set nii, ñi seen xol nangu ko, amul benn kii bu fa nekk. Mooy da lay wanal nii rek moom Sëñ Touba dëkk bi day boroom, moom moom ko ci saahir ak ci baatin. Ab dëkk nag bu ca borom nekkee nag yaatal la ca nag lam ca bëgg, heure bis bu ko soxlaa nag daa war yaakaar naa war naa yomb lool te ko koy def. Képp koo xam ne nag da ngaa wéyee ndigal sëriñ bi, na la leer naññ ni biir ni amal yaqin ci lu leer ni boo jógee fa la sëñ fi la jëlee nga xool faneen foo yewee nii, sëñ bi dana la fekk xewal yaatu lool sa bari, waaw.
Jërëjëf mbokk mi, mu mel ne kon dégg nga ko, ñoo ko bokk a déggandoo. Fi may ñëw mooy dafa mel ne soññëpp sëñ Dame Soda bi def na effet.
Waaw, soññi sëñ Dame Soda bi def na effet bu baax a baax a baax. Xam nga ñun ñëpp ay taalibe leen rek nekk si dëkk sëñ Touba bi. Kon lu sëñ Touba bëgg ci dëkkam bi, ñun dañu koy yombalal, yaatalal ko ko. Ñun moom képp xam na ni Baye Fall ci ndigal rek lay wéyee. Ñun moom ndigal li moom mu ngi suñu loxo te dina ko jëfee ba mat sëkk. Ni ko sëñ bëggee daal dinañ ko defee noonu. Duñu yàqal kenn, duñ tooñ tamit kenn. Daanaka sax ñi fi nekk, ñi nga xamante ni dañ leen fay jëlee, ñoom tamit ay Baye Fall la. Parce que ñoom tamit ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci waar ba doo leen xàmmee ak suñu laxasaay yi, doo leen xàmmee ak ñoom. Kon ndigal moom dañ koy jëfe ba mat sëkk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barke Sëriñ Touba.
Kon ci kattanu Yàlla ak baaxam, barke Serigne Touba, ñu dugg ci biir ba tey àndandoo yéen a ngi gis arrivé Serigne Bass moom Cheikh Abdoul Khadr jëwliñ ñi nga xamante mooy porte-parole yoonu murid ak seen mu mel ne kon saytu liggéey bi. Waa kay, jërëjëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci liggéeyu déguerpissement bi nga xamante ne moom la Serigne bi jox njabootu kër Cheikh Amdi Khady Fall. Nu fekk ñenn ci soxna yi, mu mel ne da ngeen a laxasaayu xëyoon ci ndigal li, doon jëfe ndigal li. Ban impression ngeen ci am?
Ban impression lañ ci am mooy li sëñ bi wax rek, mooy diglu leen ndigal te bàyyi tere yi. Kon ñun Baye Fall, ñun tekki laxasaay waruñu, laxasaay dañ koo war a yolomal rek bu ndogal bu ndog yi jàllee, ndax bu ndog yi jàllee yeneen ñu ngi suñ kanam, yeneen liggéey ngi suñ kanam. Kon dañoo war a gën a takkuwaat laxasaay. Ñun Sëñ Muntaxa rek la ñuy xaar mu jox ñu ndigal, du dëgg, ndax ñun Baye Fall yi suñu maam Cheikh Ibra loolu la fi nekkee woon Serigne Touba. Kon bu fi nekkee Serigne Touba, ñun ndaw ñu mu bàyyi ñu fi, dañ koo war a jëfe, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall nee na woon ah doom, bu dee ñeen ñi ànd ak man waaj leen, ndax di ngeen dégg lu ne, ndax Cheikh Ibra Fall kat lu dul Cheikh Ibra Fall wasin na la déggut, te bu fekkoon ne góor day wasin, Cheikh Ibra Fall dina dégg, kon góor kon wasin na. Kon ñun ñi nga xamante ne ñooy ay ndawam, ginnaaw moom mi mag loolu la dégg, ñun nañ fexee dékku lu ko ëpp te xam ne lépp lu ñu def suñ bopp lañ ko defal, du dëgg.
Li nga bëgg a wax foofu mooy li sëriñ bi bëgg kon rek mooy am.
Li sëriñ bi bëgg mooy am. Keneen ku ko teggi nag da ngay génn Touba. Mënoo ko nag da ngay toog nga jëfe ndigal li, ànd ak ñun si liggéey bi. Mënoo ko nga génn Touba, parce que loolu la fi maam Cheikh Ibrahima santaan, loolu la fi Serigne Touba santaan, te Serigne Touba li mu fi bàyyi lépp dañ ko war a jëfe, ndax moo ñu war, ndax ñun ay yaay Fall lañ.
Yaay Fall nga, ndaw nga, bi nga gisee ci tàmbalee ci jumaa ji jëmb bi marché Ocass, mbedd mi set wecc, leer nañ, nu soxal def?
Ah, xanaa kontaan rek, ndax ginnaaw sëñ bi kontaan na, ñun dañu amul lu dul kontaan, te ndax sëñ bi li mu bëgg rek lañ koy defal. Bi sàkk ngërëmal sëñ Touba da ngay oyof, surtout yaay Fall, da ngay oyof, wàcce sa bopp, nga xamante ne liggéeyal sëriñ bi moo la tax a jóg, ndax ngërëm lañ ci seet. Li ñu def nii suñ bopp lañ ko defal, ndax ëllëg yombal xiyaam loolu moo ñu fay fayal te mooy leeral suñu bàmmeel, du dëgg. Kon lépp loo xam ne Sëñ Muntaxa def na ko, ndax moo fi nekkal sëñ Touba te ñun ñoo fi nekkal Sëñ Ibra, kon lépp lu Sëñ Muntaxa woote, ñun ndaw ñi dañ ko war a def, loolu mooy dëgg.
Ñun ndaw ñi dañ ko war a def, loolu lay dëgg. Tuubaa li abdil muridin saadixin lahuma bi xidmati aw bi hubbil aw xadiyaati. Mu mel ne tey da ngeen a xëy ci benn ponk bi, gannaaw bi ngeen joxe addiya ak cofe li ngeen jox seen digg ak sëriñ bi, yéen a ngi xëy ci ndigal muy xidma.
Ñun moom murit ndigal rek la ñuy diggee, ndigal rek li ñu sëñ bi sant rek moom la ñuy def. Waaw, ñun ay murit lañ, ay Faal, ndigal rek la ñu topp daal, ndigal sëñ Mountakha rek la ñu déglu, lu ñu sant rek la ñuy def. Ñun ay ndaw la, dañ cee toll di war cee def rek di ko liggéey. Murit ndigal rek ñun, parce que man mënu ma wax, bëri ma wax, mënu ma wax. Maa ngi leen di sant di leen gërëm nag.
Waaye ñi nga xamante ne dañuy sol di mbubboo ne ay yaay Fall lañ te nekkuñu yaay Fall, seen bopp rek lañ ko def, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ku ko liggéey mu fay la, ku ko liggéey te mu fay. Te képp koo xam ne dangaa yàq, dangaa bëgg a yàq yoonu Baye Fall, Cheikh Ibra si jëmmam moo lay sepp tegee la ne la, ndax Cheikh Ibra li tax mu woote lii nii Ku koy jëfal, jëfaloo ko moom de, sa bopp nga koy jëfal, ndax dala siy fay te ëllëg loolu moo lay fekk. Du dëgg. Kon ñi nga xam ne dañu mbubboo ne ay yaay Fall lañ te bu yoon bi sosoo duñ ci def dara lu dul mbubboo dem si na photo wu dugal isat, loolu amul benn sens. Bu yaay bu Cheikh Ibra woote nañ liggéey, liggéey moo ñu fi indi. Amul wuy teef, amul nekk. Bu ñu wootee liggéey, liggéey moo ñu fi indi. Bu paree ñu yeewu mbooloom, ku nekk ñibbi nga am ngërëm, waaye nekk fii ñëw di mbubboo Baay Faal te li ngay wax dara du si dëgg, kon loolu amul benn sens. Li ma leen di conseil mooy ñi nga xam ne Baay Faal gi moo leen tax a jóg, nañu liggéey ànd ak Cheikh Ibra ci liggéey bi ba sa làqu ngërëmam. Ñun teguñu kenn lu mënut. Baay Faal dëgg, mais Baay Faal dëgg day am jom ci fulla ga, fayda ga, maandu, teel loxoom. Loolu lañ santaane, loolu la ñu sant te ñun loolu la ñuy jëf. Nga mbubboo sa yoon, waaye ñun Cheikh Ibra ñu te Cheikh Ibra la ñuy jëfal. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na suñu borom yokk aw fanam ak wéram, defal ko jàmm ñu bari ak Sëñ Tuubaa. Li ñuy def nag ndigal la, ndax ndigal moom caabi la, bu ëppee du ibbi, bu kiiw du ibbi. Sëñ Mountakha moo jox, moo wax sëñ Bass Abdou Khadre ne ko liggéey bi Baay Faal lañ ko sant. Ñun nag duñ yàq, waaye si ndigal la ñuy dox, ndax jëf jël Cheikh Ibra ku ko jëfal rek di nga am ndam. Ñu ngi ñaanal ñëpp nag, di masawu nag suñu mbokk commerçant yi, métti na lool nag, waaye Yàlla suñu borom muy defar tamit ko yàq. Lii nii seen faju ayal dañ si jaare am lu baax faaw. Ñu ngi ñaanal daal Sëñ Muntaxa, Yàlla suñu borom may fan gudd ak wér si barke Sëñ Tuubaa.
Taala wa barakatu. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bi, ànd ko ak yéen nag, ndax kat yéen a ngi ci waar wi, ndax kii liggéey bu sañoon waaw góor kii kañ di ànd ak moom, kooku moo ko jàppale ci liggéey bi. Ñun nag ñi nga xam ne si Yàlla dogal ne li ñuy njëkk a sànni suñuy kàddu di ñaanal ku baax ki muy Sëñ Muntaxa mu yàgg fi ci wér, ndax ak yàggam de mooy suñu yokk ñun Baay Faal yi. Suñ noppee sama xalifa yi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ji muy Sëñ Amdi Xadi Faal, sama yaakaar tey ak ëllëg, moom it di ñaan moom it aw fanam gudd lool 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 lool, ndax kat maa am lii ñu ñuy woo suñ njariñ képp lañ ñuy doyee tey ak ëllëg. Ki nga xam ne sa nag mënut a dem bàyyi la, heure bu jógee ne la demal baya boo xel dal ci. Ñun daal murid yi xam nga lu ñuy ñaan daal, Yàlla yàggal fi Sëñ Muntaxa mii ba mu yàgg ñoo jox ndigal, ñu yàgg jëfe ndigal ci kartanu Yàlla ak yonent bi, Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall. Lii nag murid yi nga xam ne ñoom xamuñu ñu mu demee, yoonu murid nag lii la baaxoo, ndax képp ku fi ñëw ku ne fàggandiku du mën a ñàkk. Lii nag ak fàggandiku rek, mboolem xalifa bu fi jaaroon bu ne xool nañu maam dëkk bi day toll foo xam ne si day laaj am loo xam ne da koy laaj. Loolee mu laaj nag nu ñu mën a def, ku fi toogal Serigne Touba wala nga toogal fa Maam Cheikh Ibra Fall, loolee danañ jëfe loolee. Ñi xamul nag dañuy koy teg ak yàq, waaye de ak defar la ñuy def, ndax ñun day bañ daataa ñëw xamal nañ ne yàq taxu ñoo jóg, ndax ay taalibe lañ, taalibe bëggut a yàqal moromam ci lenn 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 lenn. Bëggug Sëñ Touba rek lañu bëgg. Su ngeen ñu bëggalee bëggug Sëñ Touba nag, ñu ànd ko ak yéen, ndax bëggug Sëñ Touba ko ñun ñëpp ci la ñuy jëriñu tey ak ëllëg. Sëñ Touba li mu ñu bëggal moom li muy am am na ko ba noppi, ñun nag ñun rek la bëgg a dimbali tey ak ëllëg. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñu topp ngir di jël li nga xam ne si mooy liggéey bi ak wax ju rafet ji, Yàlla na leen Yàlla ak yonent bi Sëñ Touba fay ci ngeen daje ci ngërëmu Sëñ Touba ak Maam Cheikh Ibra Fall. Jërë ngeen def, wa salaam.
Ndigalul murit. Ndigalul murit.
Jëfe.
Ndigalul Baay Faal.
Jëfe.
Daa mel ne suukar ci kafe.
Jaax na. Xuyal tuuru la, xuyal naan rek. Te bu dee ñun Baay Faal dañuy naan. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Rabbi yassir sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di ziar ñëpp.
Ah, Pap.
Di ñaanal Sëñ Muntaxa, xalifa général di Baay Faal, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ borom guddal fanam te wéral ay cëram. Te naan ñun moom Baay Faal ak Yaay Faal ñoo yem, ndigal rek la ñuy jëfee. Lu dul ndigal bëgguñu la, gisuñu la, xamuñu la. Chaque jour ñoo ngi xool Sëñ Tuubaa digle ba ñun waa kër Cheikh Fall ñu jug, ndax loolu mooy sunub sàkk te ñun ci la ñuy noos, mooy sunub añ, mooy sunub reer. Ndigal li nag ñoo ngi ciy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, fas yéene ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamina, fas yéene koo jébbal Sëñ Muntaxa nam ñu ko nañ ko daan jébbalee, di xaar yeneen i ndigal ci barke Maam Cheikh Fall.
Mooy liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ñëw fii ci déguerpissement bi, ci liggéey bi Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Cheikh Mouhamadou Mountakha jox Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, Sëñ Amdi Khady Fall. Ñu fekk fi suñu jëwriñ, suñu xarit, Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane. Sëriñ Ahmadou, nu ngay romb di jàll, dafa mel ne yomb na ci yow tey ni mu jafe woon ci yow barki démb. Kon dafa mel ne xel dal na, xol sedd na, waaye laaj bi rek mooy an-nazaafatu minal iimaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhul Xadim. Di sant Yàlla bu baax a baax. Di waxe itam ci liggéey bi nga xamante ne ni sëriñ bi yëkkati na ko, sant ko sëriñ Amdi Xadi, mu nekk ci boppu njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Muy liggéey boo xamante ni du lu yomb, lu jafe la, ndax nit ñi daam nuñ tàmm dunde, yàgg ci ba jàpp ni dëgg la te du dëgg. Aw yoon bokkul akub jaayukaay. Marché dëgg la, jaayukaay la, waaye yoon nag du jaayukaay. Te nit ñi liñ jàppee yërmande du yërmande, mooy bàyyi nit ci lu ko neex. Yërmande mooy nga teg nit ñi ci dëgg. Boo ko defee da nga noppalu, day noppalu. Nit ñi nag xamuñu ku leen tooñ ak ku leen def lu leen naqari, waaye lii ñuy def moom liggéey la boo xam ne mënta ñàkk. Waaw, war na mairie bi xëy na néew na ci doole ndax ni ko nit ñi jàppee, waaye liggéey la boo xamante ne ni moom képp ku bëgg lu baax sa xol sedd na ci. Dëgg la, nit ñi fi ñuy calculer du foofu, mooy ci mbedd mi laa daan lal, li ma fi jële sama kër laa koy yóbbu. Dëgg la, manees naa am loo yóbbu ca kër te doo ko jafe ci mbedd mi. Waaw, manees naa ne parce que Yàlla mi la bind, bind sa wërsëg moom noppi na ca loola. Rafetal wutin woon nag, loolu mun sunu toogaay la, sunu doxin la, sunu warteef la. Ba tax na dëkk bi ki mu nekk ci loxoom muy mu Cheikh Mouhamadul Mountakha, du nit ku bari génn, waaye teewul mu xam li xew, parce que li mu yor mook doxinu état soreewuñ, faaw mu informé wu, ndax nit ñi képp ku leen bëgg a jaboote faaw nga xam li ñu war a def ak li ñu warta def. Loolu nag daf cee bokk ci li ñu warta def, mooy occuper mbedd mi, rawatina bokk yi jaaykat yi nga xam ne kenn ku ci nekk daanaka da ngay jël lu toll ni sa place ci mbedd mi dolli ko ci sa place, ba tax fii borom tànk yi waroon a jaar mënuñu faa jaar. Léegi dañuy booxante ak oto yi tëli bi. Loolu day dem ba kaw tëli bi sax am njaay lay doon moo xamante ni nii vraiment normal, wanewut taarub dëkk bi, wanewut yarub waa dëkk bi itam, parce que discipline day feeñ ci lépp. Discipline foofu war a feeñ ci lépp lu nit di def, discipline daf caa war a feeñ. Waaye doo topp sa bëgg rek ci ni nga ko sentir rek noonu nga koy def. Damay wax ni tubaab yi gënuñu noo jub, waaye sanction lañ ragal. Fii nag kenn du sanctionné kenn, waaw, kenn du sanctionné kenn. Te bokk na ci li ñu ko yóbbee nag muy baat yu bari yi. Waaw, ñàkk kilifa li muy bon bon bari kilifa ko yées ndax doo dem.
Dëgg la.
Waaw, ñàkk kilifa li muy bon bon bari kilifa ko yées ndax doo dem. Déedéet, benn jéego doo ko seq. Moo tax nun nu war a xoolaat sunu bopp, takk toowaat, jël kàddu gi jox ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Fu mu joxoñ ñu jàpp ni foofa mooy jëmukaay bi, foofa gën ci ñun. Lu mu wax nu maasi. Te baat bi ñu waxoon nag, bu fekkee dëgg la, dana neex a jubbanti lool. Mooy kenn ku ne yaa indi woon sa bopp ni loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Suñ dee tere te tere yi mënta dakk, mooy nun noo gëmut li ñu waxoon. Waaye ki ñu waxaloon moom lan waxoon ak moom ba léegi ma nga ci, mooy bu waree digle dana digle, bu waree tere dana tere. Danañ jëf ak duñ jëf nag, loolu noonu suñ problème la. Loo tax noonu war. Waaye liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla moom, koo gis te xam lu baax, bëgg lu baax, lu neex. Te ñi nga xamante ni dañ leen yëkkati nag, buñ jàpp mukk ni dañ leen a tooñ. Kenn tooñu leen, mën nañ leen a def lu leen naqari, waaye kenn tooñu leen. Parce que dañuy wax ni ki ñu tere mu të ak ki def te tàggoowut, yoon amut ci ñoom lu muy wax. Bu ñëwee dindi rek. Te yoon yi moom kenn toogloowu ci kenn. Kenn daggalu fi kenn place ci kaw yoon yi ñu la dellal fii. Kenn ku ci ne ci sa dëgër bopp bopp nga ko de ak sa xemeemteef rek. Bu boobaa nag buñ dikkee ni la jógal, moom bu ci am sax looy laam-laameeg nee lu dul sant nag kala ko dénk te xam ni day defar te waru laa gën a bëgg lu baax. Te asgor ab nawle mu defar lu defar mu yàq. Lii daal laa ci amoon ci ay baat yu ma ci mën a wax. Te jàpp naa ni itam ni buñ ci boole woon organiser marché yi, def ko ay marché hebdomadaire. Bu tayee ñu ni samedi marché sàngam a aaye, bu ëllëgee ñu ni marché sàngam, dana tax jaaykat ambulant yi danañ am destination, danañ am fu ñu jëm. Ba fii wut si bagage rek lañ fi wut, waaye deetuñu fa tala toog sax, ndax dañuy wër ci wut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, kon nu dëkkaloon leen fii ci marché Ocass ci ndigal li nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, Serigne Amdi Khady Fall.
Dégg ngeen ko ni ko mbokki taalibe yi waxee ci fasito fasiti ko xalaat yu bëree bëri, waaye xalaat yi weesuwul fas yéene jëfe ndigal, bàyyi tere, dooni taalibe te nangu. Nangu lan mooy li nga xamante ne moom la sëriñ bi waxoon ne li muy sanc dëkk bi moo ko taxoon a jóg, mooy daw ci daw li ne ci loxoy nit ñi ak daw nit ñi. Nangu li nga xamante ne moo ko taxoon a jóg mooy fu mu jaamu Yàlla ak fu mu jàngalee alxuraanul karim. Àgg na ci di wax ne bustaani kitaabullahi. Kon li fi waay di am, li fi waay di xamee ak li fi waay di mënee lépp, sëriñ bi ko ñaanal borom moo waxoon ne li kulli min jumlatil axyaari martabatin lakkinama Ahmadu Muxtaar Muxtaar. Dégg ngeen ko noonu. Kon liggéey bi, ndigal li dem na, dégg ngeen ko noonu, ndigal yi jëfe nañ ko, ñi mu daal ci seen kaw nangu nañ ko, ñi koy jëfee yomb na ci ñoom. Nuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala, ki nga xamante ne nii moom la mu waxoon ba léegi dañu ci, mooy joxe ndigal ak tere, ak ki nga xamante ne nii moom itam kasaalika mooy nangu ndigal ak jëfee ndigal. Loolu sama borom def tawfeex, def sutura, def barke bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci Touba ak seen télévision bi ñuy wax Jamilatu TV, incha Allah. Jërëjëf.